Cette production comporte des scènes et un langage susceptibles de heurter la sensibilité d'un certain public.
J'ai pas fini avec toi, c'est trop tôt, ne meurs pas. Gnilane! Gnilane!
Nan nga mënee xaar ba may nelaw ngay dugg sama néegu rak, en plus avec cette tenue là? Kii dama ko faale ak këram soof ba dee. Bu loon jabaram naa ko dóor mu xoolee benn place.
Ñaari mag yi nga xam ne dañoo fiir.
Kon yow danga may fiire.
Bu baax. Kan ma am rakk ju mel ni yow te du ko fiire?
Boo changé woon bëtu mag ak rakk ji rek dina ma arrangé trop, Canaar.
Non, suñu ko dóor dégg ni lan la.
Man affaire de bëggante sax xola laa nekkatul. Sama xol bi laa jël tëj, jël caabi sànni géej.
Caabi baa ngi ci sama loxo ba tey.
Sa digganteeg Tumaani mi nag sama bakkan laa ci teg. Munoon nañ ne ko ràpp rek nga wan ko ginnaaw ba pare ngor rek la yëkkati moo la intéressé ndax Tumaani mi yoru dërëm.
Genre jigéen ñi la góor Yàlla di wër.
Elle veut activer le plan Jànkalaar.
Lan mooy jànkalaar?
Mooy jigéen ñi nga xam ne dañu jël seen bët teg ko ci seen jëkkëru xarit yi.
Cette fois-ci moom yaa ma tooñ.
Soo xooloon sa kanam duma la bett. Baa mën ngaa xeex.
Nga laajte.
Sinon rek dinaa fi attaqué nit ñu dóor ma.
J'espère que defaatoo beneen bêtise.
Je me suis juste fait du plaisir, j'ai lâché prise et on s'est très bien occupé de moi. Ndeke affaire yi fu mu ne woon jógewu fa de.
Jaara, li nga sol nii foo ko jëlee?
Dama la ko fàttee wax, waaye Canaar keroog moo ma may xaalis pour ma jënd ay yére yu bees.
Eh Jaara, xoolal, musoo ma yab, du tey nga ma yab. Bu la kenn joxati xaalis ba nga jël ko. Caanaar ak moo doog Paate ak Demba laa ci yamale. Est-ce que yaa ngi may dégg bu baax?